Du ma wuy ji ci OFNAC, naka noonu it ca force Covid 19 sunu ma wolu woon. Loolu di kàddu yu Mansour Faye, ministre développement communautaire, mu yëkkati ci émission Grand Jury ak RFM. Yéenekaay yu bari xëye ko tey. Yéenekaay bi di Réew mi jëlaat kàddu ya teg ca nataalam moom jëwriñ ji. L'Info naka noonu, yéenekaay bi ne ginnaaw boo ko fab bataaxal bu kalaame di plainte jiito, Mansour Faye lankal na ak wuy ji soxna Seynabou Ndiaye Diakhaté. La Tribune ne waa OFNAC gi mujjee doon nag ak kuréel gu amul genn ak sañ-sañ ci nit wala jegeñaale président Macky Sall, mbaadu day mujj doon këf ku deful dara, maanaam machin. Observateur ne OFNAC kuréel gu bari rëq-rëq, maanaam une institution sans faille, sans téeméer. Lu jëm ci mbiri Mansour Faye nag, yéene kaay bu groupe Futurs Médias déglu ñenn ci ñi ne ci biir kuréel gi. Am na ca ku naan def na 6 at ci OFNAC, waaye mosu faa gis ab ministre de la République bu nu fa woolu ndaxub jébaane ci wàllu yorin. Observateur ne texte yu OFNAC ci boppam ñoo ko mayul mu woolu direct ab ministre de la République. Jàngalekat bi ci wàllu droit pénal Iba Barry Camara ci yéene kaay bi ne Mansour Faye en tant que ministre amul wareefu dem wuy ji ci OFNAC, waaye nag mu ne lank gi dug sagam ci wàllu yorin. Monsieur Camara ne OFNAC fa mu néewee doole mooy fa mu mënulee jógloo direct ab tribunal ngir ab topp ñeel kenn ki. La mu mën rek su ko bëggoon mooy jël dossier bi jébal procureur. Procureur mooy xool jëmu geneen gi muy jox boobeeb dossier. Loolee nag di gis-gisu professeur Iba Barry Camara, wuute ak gis-gis beneen bu professeur Mouhamadou Ngouda Mboup ci Enquête. Ma nga ca naan OFNAC am na sañ-sañ yépp ngir déglu kum mën a doon, na bañ a fekk rek mu doon ci kaw beneen enquête buy daw. Ndax nag mu ne constitution bu Sénégal la mu wax mooy premier ministre ak bépp membre bu gouvernement bi yaay responsable ci wàllu yoon ci bépp jéego boo teg ci sa kaw liggéey. Ministre beneen, soxna Aminata Assome Diatta, ci Les Échos, dara la ko syndicat bi liggéey ci ministère du commerce bàyyil ci wàllu yorinam. Ñu ne ci mbiri xaritoo, kumba am ndey, kumba amul, ay fayantoo. Joxe nañ ci sax ab misaal ci wàllu yori, ñu ne foofee ca ministère ba di photographe bu mu fa def conseil technique ca kon département bu commerce. Lii lépp ne sikk ñu gisal ko moom jëwriñ ji ak yorin, waral las ne Synacom di syndicat bi assommé na soxna si Diatta, teg ca di sàkku ak demam. Le Quotidien moom ak gëstu gu yaatu la xëyee tey ci wàllu suuf ñeel bande des filao ci Ndakaaru ak suuf su takku, ñu ne ay hectares yi hectares yu nu fa baaxee kuréeli nguur gi, ay privé, naka noonu ay coopérative. Wàllu suuf ba tey ak décret di dogalum njiitu réew mi nga xamante ni moo nangoo ci yoxoy mairie yi bépp sañ-sañu joxem suuf su weesoo 50 hectares, lu may gouverneur yi dañu ko daganal. Sud Quotidien ne dogal boobee ci boppam werante gu rëy la jur. Moom njiitu réew mi nag ab rapport ci taabalam dib liggéey xayma ñeel wàllu décentralisation acte 3 bi. Source a ne ay digle yu mag ña nga ca. Ci boobee rapport bokk na ca xalaat bi jëm ci jële fi fii ci réew mi commune yu ndaw ndawaan yi nga xamante ni du genn kàttan wala njariñ, ci indi fi ay région yu mag, dindi fiit ñu ne yenn collectivité territoriales yi. Élection locale yi moom, Abbas Fall, coordonnateur Pastef ci Ndakaaru, ci yéenekaay bi di Vox Populi dafa jàpp ne président Macky Sall noppiwul ngir amal yooyu élection, ndax biir na ko ni amatul majorité ci réew mi. Wàllu troisième mandat it, Abbas Fall ne ma nga ca xel ma, seytaane nga ko cay def, waaye nag mu ne su boobaa askanu Sénégal duñu ko nangu, duñu nangu benn yoon mu def réew mi réew buur. Buur yi Afrique yi nag ci waxin, maanaam njiiti Afrique yi ni ñu rayee ba ñu dee wett Afrique ak seenug njubadi, mu ngi ci lii Quotidien ci wàllu rawalay koppar, wàllu ger ak yeneen. Yéenekaay bi xayma ko ci 1127 milliards yu ne mes tukkee Afrique ne furaas daldi xideen. Wàllu wér-gu-yaram, Observateur xëye tey AVC ak lorangeem ci askan wi. Docteur Ndiaga Gaye dib neurologue ci indi leeral, mu ne ci seeni service ba ca Fann, AVC moo fay jàngoro ji njëkk a faat malade ya. 10 % ci yooyee malade it mu ne eggunu 45 at. Ci yéenekaay bi di Observateur, docteur Ndiaga Gaye dikkaat ci lan mooy AVC, ya koy faral di waral, nees di mën a def ba moytu ko ak it nees say mën a teel a jógee.